Kaw téef benn soxna daal la ñu daal di rek lottal, dóor ko dóor yu metti ci ginnaaw bi nga xamee ne daal jël na téléphone am rek daal di bës benn application, woo benn service de transport. Ci ginnaaw bi nga xamee ni waxtaan nañu ba juboo ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum prix yi. Ci noonee la femme bi wax fi mu jëm, waaye nag ki nga xam ne moom mooy chauffeur ba dafa daw ba ci yoon wa rek daal di soppi fi nga xam ni fa lay jaar, ba kii nga xam ne nag moom mooy soxna si xelam ñaaw. Ci noonee la ni ko rek fi ma jëm du fii. Waaja mer daal di taxaw. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal daal dinay taxaw, moom waaja daal di song soxna si, daal di koy dóor dóor yu metti, nangu li nga xam ne moom mooy téléphone portable am ak sac bi nga xam ne moom la yoroon. Muy mbir mu doy waar. Ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobee nag daal dinañ koy dóor dóor yu metti, muy rek ay gaañu gaañu yu metti yoo xam daal gis nañ ko ci kanam nga mu daal di marqué. Ba tax na nag image yooyee nag di ab vidéo boo xam daal relayé nañ ko en ligne, loolee sax di wane benn client boo xam ne daal mi ngi tiit ba jéggi dayoo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal kanam nga moom ma nga dagg, ñu taf ko fu ne. Waaye nag li nga xam ni moom mooy internet yi daal di ci mer ba fut, wax ni rek ki nga xam ne nag moom moo def mbir moomee, ci ginnaaw bi nga xamee ni rek daal nañuy alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy élément des forces de l'ordre, daal nañuy ñëw ca bërëb ba, daal di intervenir ci ni mu gën a gaawee, daal di maîtriser suspect ba. Nag loolee nga xam ne nag moom moo ca topp rek moom mooy daal di koy teg loxo. Victime ba nag daal di nañ koy jël en charge. Ki nga xam ne nag moom mooy suspect bi daal di nañ koy rek jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Waaye nag enquête ba ñu daal di koy wéyale ngir mën a xam rek lépp li nga xam ne rek aju na ci mbir moomee ak li nga xam ne moom moo ko waral. Waaye nag li nga xam ne moom mooy mbir moomee daal lu doy waar la ci service yi nga xam ne daal ci la ñuy jëlee yenn ci oto yi, waaye nag lenn nga xam ne moo ci xew rek yu ni mel la. Ca Daara Jolof, route nationale numéro 3 bi dend lool ak boulangerie Lamp Fall, benn Mitsubishi L200 moo daal di mbëkk mbëkk bu metti benn moto Jakarta ba ñu rek am ay gaañu gaañu yu metti. Ñoom ñaar ñooñee nga xam ne ñoo nekkoon ci moto ba daal dinañuy rek tëb ca moto boobee ci ginnaaw bi nga xamee ni choc ba metti na lool. Ci noonee sax la ñu daanu rek ci benn suufu camion bi nga xam ne daal daal dinañuy rek am ay gaañu gaañu yu metti, ba tax na nag ñu daal leen rek yóbbu ca saase foofee ca centre de santé Elisabeth Diouf. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi nag di rek ñaawlu li nga xam ne xew na, di wax ne rek nañ leen wutal ay ralentisseur, di wax ne rek axe boobee daal doon na axe boo xam ne daal bëri na l'accident lool. Ca Parcelles Assainies, ki nga xam ne moom mooy jarbaat bi daal sàcc na lu toll ci 4,18 millions. Xam ni moom mooy Cheikh T Fall, ginnaaw bi nga xamee ne dafa tukki woon amal ci 6 weer foofee ca bërëb ba mu demoon. Waaye nag bi mu dellu see, lu doy waar la fa fekk mu ni kaw téef. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag moom waajo ji dellu si na di Cheikh T Fall, moom dafa fekk rek li nga xam ni moom mooy valisam bi daal ñu daal di koy tijji rek, sàcc lépp li nga xam ni koom-koom la te mu dencoon ko fa, mu toll rek 4 180 000 ci suñuy koppar. Ñuy rek njort ni ki nga xam ne moom mooy jarbaat ba di M Fall, moom daal moom moo ko daal di sàcc. Ci ginnaaw bi nga xamee ni rek daal di nañ koy ërtal, ci la rek nangoo li nga xam ni moom lañ koy tuumaal. Loole nga xam ni moom lañ koy tuumaal daal dara weddiw ko ca, di wax ni rek li nga xam ni moom la def daal daal dina koy def rek daal di koy dépensé ci li nga xam ni moom mooy ay projet familiaux, waaye nag rax ci dolli ay bëgg-bëgg boppam. Ci ginnaaw noonee rek lañ ko daal di defeere foofee ca parquet. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum càcc, waaye càcc googee da ko boole dajj li nga xam ne moom mooy valise ba, muy rek lu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xam ne waa ji dellu si na nag, moom dafa rek jommi ni lépp lu mu dencoon rek nee na may. Jarbaat boobee di M Fall daal toroxal na nijaay jël. Ca diwaanu Thiès, benn waajoo xam daal dafa nekk ci réseaux sociaux yi di Facebook ak WhatsApp, daal di ubbi ay profil yu bëri, daal di ciy changer ay photo xale jigéen ñu rafet di naxee. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee daal nax na as waay mel ni ab jigéen, daal di naxanteeg moom rek, lekk ci moom lu toll si 20 000. Ba tax na nag moom daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw ab l'enquête boo xam ne amal nañ ko. Waaye nag li nga xam ne moom lañ koy toppee moom mooy wàllum njuuj njaaj ak wuru. Tax na nag daal dinañ koy placé en garde à vue. Ca Mboro, ki nga xam ne moom mooy waa ji moom it njuuj njaaj ak wuruj am 25 at la ñu rek daal di teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal tëj nañ ko benn weeru kaso boo xam daal da koy tëdd. Li nga xam ni moom lañ koy toppee bokk na ci lëkkaloog benn waay daal di def wàllum njuuj njaaj lu jëm nag ci ay visa yoo xam ne dara amu ca. Waaye nag li nga xam ni moom moo ci doy waar mooy waajoojee daal xaalis bu takku la jot a triyande. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy waaja ñu daal di koy teg loxo. Ki nga xam ne nag moom mooy victime ba nag moom daal di ne rek ŋànk fa mu ŋànk ni xaalisam la bëgg ñu delloo ko ko, ndax visa lañ ko digoon. Alkaati yi nag daal di ci liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo defkatu ñaawteef bi ngir wéyale l'enquête bi. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy victime ba nag nee na moom daal guddi guddi xaalisam la soxla. Ci diwaanu Mbuur, Sénébar ba bëri lañ fa teg loxo ci lu toll ci 800 kilogrammes yoo xam ne lépp ab yàmba la. Ci diggante le 15 ba le 17 mars 2026, brigade de recherche bu Mbuur daal dinay jàpp lu toll ci 800 kilogrammes boo xam ne lépp ab Sénébar la, muy ñaari opération yoo xam dañoo tegaloo. Benn ba nag mi nga am rek ci ginnaaw bi nga xam ne teg nañu loxo ab cargaison boo xam ne 610 kilos la amoon rek jóge foofee ca Casamance, beneen ba am 330, waaye nag ñu daal di koy jàpp foofee ca Ngeexoox. Ay suspect yu bëri nag ñu daal di leen ciy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, waaye nag di jaay wàllum Sénébar, muy rek mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di defi ñaawteef. Ca Mbàkke, ki nga xam ne def na fa ñaawteef bu ñu teg ko loxo ma nga amee foofee ca quartier Daaru Salaam, di ab dawalkatu moto Jakarta Mi nga xam ne daal dafa song ab kiliyaanam, daal di rek yor benn tojitu biteel ak benn jaasi. Ci ginnaaw noonee rek la daal di yuuxu moom kiliyaan ba. Ci noonee rek la dëkkandoo yi daw ñëw wàllu si ko, daal di rek maîtriser ki nga xam ne moom mooy suspect ba laataa nag alkaati yi di ñëw. Ci noonee rek lañ ko daal di gaañ. Moom waa joojee di dawalkatu Jakarta boobu defkatu ñaawteef daal dinañu am ay gaañu gaañu rek ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom daal ñu ngi koy jéem a jàpp muy fippu. Ci noonee rek lañ ko daal di yóbbu foofee ci centre de santé bu Mbàkke, daal di koy rek placé en garde à vue. Ci ginnaaw loolu bi ginnaaw bi nga xamee nag liñ koy toppee nag mooy wàllum càcc, waaye nag boole ci fitna. Abdou Nguer ñu daal di koy rek féexal, jox ko afiya. Muy chroniqueur bii di wuyoo ci turu Abdou Nguer. Le 18 février lañ ko tegoon loxo ci ginnaaw bi nga xamee nee nañ daal dafay joxe ay xibaar yu wérul ak ci li nga xam ne moom moo aju décès étudiant bi nga xam ni moom moo wàccoon liggéey. Loolee sax juróon ab coow loolu, moom Abdou Nguer yéeyoon yàbbi ci, ba tax na nag ñu woolu woon ko, daal di koy teg loxo. Waaye ci ginnaaw loolee daal di nay tëdd nag lu ëpp nag ci li nga xam ne moom la waroon tëdd, ba tax na nag moom Abdou Nguer ñu daal di koy bàyyi ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ koy tëj rek 6 weer yoo xam ne benn weer rek la ci waroon a tëdd. Ñuy gis ni rek moom daal dinay tëdd penam ba mu mat sëkk. Mbir moomee sax daal di rek ubbi ab rek débat jëm nag ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu liberté d'expression ak limite yi nga xam ne foofee la critique publique yi yam fii ci réewum Sénégal. Maillot Lion yi ñu Fédération sénégalaise de football daal dinay génn rek indi am ay leeral jëm nag ci li nga xam ni moom mooy étoile yi nga xam ne nemmeeku nañ ne daal wàññeeku na ci maillot Sénégal bi. Rek Fédération sénégalaise de football génn na rek indi leeral ci benn étoile bi nga xam ne nemmeeku nañ ni moo nekk ci maillot Sénégal yu bees yi. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag loolee am na, moom FSF génn rek di leeral ni maillot yooyee bañ koy defar boobu fekk na kaan ba amagul, tax na ba mënuñu cee dolli beneen étoile. Loolee sax tax moo tax maillot yi ñu daal di koy solee noonu. Waaye nag li nga xam ni moom mooy maillot yu bees yi moom rek daal dinay am ñaari étoile te léegi mu disponible. Nee nañ rek fii ak septembre rek dinañu gis ñaareelu étoile bi foofee ca maillot yi. Diwaanu Thiès, Habib Kane di ab leader politique daal di def liggéey bu rafet fii ci diwaanu Thiès, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal génn na ay kit alimentaire dimbalee ko ay père de famille ak ay mère de famille fii ci cité di Rail. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñu ngay dëgmal la nga xam ne moom mooy feetum Korité, responsable politique bi nag wane na engagement social am boo xam ne daal xaaru ci dara ci askan wi nga xam ne moom la nekkal, di wan ni rek ne moom de di jàppale ñi nga xam ne ñoom daal seen loxo jotul seen ginnaaw. Daal dinay wax ni rek li nga xam ne moom mooy ñëw président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci diwaanu Thiès ngir feete fi 4 avril daal, mi ngi woo Thiès waa yëpp ngir ñu ñëw rek fekk si ko ci liggéeru ba. Waaye nag di wax ni rek moom Habib Kane ku ko jàppale ba mu yor mairie bi daal, nee na askan wi dootuñu amati lenn lu ñuy jooy ni li nga xam ne moom la def biir këram dina ko def ci ruqurxaat yi fépp ci diwaanu Thiès. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon na mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi ñuy déglu fépp fu waaye mën a nekk di ñuy déglu, ñu ngi naan la rek ngeen baal ñu àq déwénati, fekkee leen déwén, baal nañ leen, ngeen baal ñu. Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu teewee ay déwén yu bari, Yàlla yokk sutura bu baax a baax, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek dañuy teewlu, waaye nag nuyoo bi dama koy teg ci loxo ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw ak Yelli Fall, su ko defee ñu séddaleel ma. Ci ginnaaw loolee sax laa leen di dalalaat jàmm, di leen wax ni rek li nga xam ne moom mooy koor gi fi ne nii, Yàlla def nañu génn ci ak jàmm, Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor, waaye tamit daal di koy barkeel. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse, aada woon nañ ko jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñuy actualité des faits divers. Tey nag suñu actualité des faits divers dañ koy rek door rek li nga xam ne moom moo xew ca Parcelles Assainies. Kii nag benn waay la boo xam ne daal dafa demoon tukki lu toll ci 6 weer, waaye nag bi mu dellu see dafa fekk rek jarabaat ba sàcc lu toll ci 4,18 millions francs CFA ci valisam. Muy rek tukki goo xam daal bu yëgoon du ko def, nee na, ndax waa ji mu ngi wuyoo ci turu CH Tidiane Fall. Moom daal surprise bu naqari la am ci ginnaaw bi nga xamee ne daal gis na ni li nga xam ne moom mooy alal jamu dencoon daal dem na, te pourtant bi muy dem sax dafa amoon kóolute ba tëj ko ci valisam dem tukki, waaye bi li mu toog yépp xelam daloon na wax dëgg Yàlla. Waaye nag bi mu ñibbisee mbokk yi, fekk na 4 180 000 ni mër. Loolee sax mu rangé woon ko nag ci ay anam yu wér te wóor foofee ci benn valise, waaye nag tëj ko kànnaar, dugal ko ci biir néegam, tëj néeg bi. Ci noonee la daa di rek gis mbir mi. Bu mu ko gisee nag, aussitôt dafa dem rek foofee ca commissariat bu unité 15 bu Parcelles Assainies, daal di fay déposer ab plainte, muy rek benn plainte boo xam daal da ko xaatim. Waaye nag bi mu ubbee l'enquête bi, moom police dafa rek gis ni mbir mi da leen di orienté rapidement, muy rek seen xel dafa ñaaw ci benn jarbaatam bu ñu naan Emu Fall. Emu Fall nag xale bu góor la, di ab saasumaan, am 24 at. Li muy liggéey nag moom mooy métier mécanicien, dëkk foofee ci unité 16 bu Parcelles Assainies. Moom ñoom ñaar ñoo bokkoon appartement bi. Ci ginnaaw noonee nag la njort ni Ki def lii xëy na peut-être dajjiwul ndax dafa jaar ci jaarukaay yi, waaye nag loo ci mënti dégg it, moom néegam dañ ko dajji, waaye dajji valisam. Li ko xelam jox nag, moom da ci rek dëgg tànkam, daal di jox alkaati yi li nga xam ne moom mooy l'enquête bi. Waaye nag ku ci nekk xam na ni enquête kat yi ñoom dañoo xarañ. Ci ginnaaw noonee la daal di rek jébbal plainte bi ci alkaati yi, ñoom ñu def seen liggéey. Bi ñu defee seen liggéey nag, ci la ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy M Fall, di jarbaatam bi nga xam ne am na 24 at, di ab mécanicien. Moom ñi ngi ko fekk fa mu dëkk, muy ca Parcelles Assainies unité 16. Foofu lañ ko fekk, daal di koy teg loxo. Ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo, ñoom enquête kat yi mu ne leen lan la lu xew, ñu ni ko soo yeggee ca poste ba di nga ko xam. Ba ñu yeggee nag, mbokk yi, ñu dalal ko, daal di waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom rek, effectivement ci lañ ko daal di rek am fu ñu jaar ak moom, mu nangu ni moom moo jël xaalis bi, moom moo ko sàcc. Di wax ni rek dafa forcer valise bi, waaye nag xaalis bi bàyyiwu fa dërëm, nee na bàyyiwu fa 15, lépp la jël. Mu ne ñu ni ko lan nga doyee xaalis bi, parce que 4 millions ak lu tegal munoo jël lépp, xanaa mu naax saay ci 6 weer yi nga xam ne sa nijaay dem na tukki. Moom mu ni dafa investir 400 000 ci benn poulailler. Ñu ni ko poulailler bi lan nga ci yar? Mu ni dama ci yar ay ginaar. Ñu ni ko waa léegi yow nan ngay mën a jëlee alalu jàmbur di ci investir poulailler? Mu ni lii maanaam yitteem la woon en tout cas. Beneen bi ñu ni ko 400 000 yi taxul 4 millions yi jeex, parce que 400 000 moom boo génnee ci 4 millions daanaka liy des mooy ëpp. Mu ni yenn yi daf cee faj papaam, muy lu toll ci xaalis bu takku. Waaye nag nee na su weesoo li mu fajee papam te xamagul ñaata la, ndax nee na mi ngi ci mbir mi di ko calculer. Ñu ni ko waa baax na, di nga am temps pour calculer ko, waaye nag di nga ñu wax li des. Mu ni jël na lu toll ci 600 000 jox ko benn frère am, muy ta magam boo xam ne mi ngi ci village bi, ngir mu jënd dund, waaye nag jëndal ko famille bi yëpp. Ah, ñu ni ko li nga def ëpp na de. Mu ni ci ginnaaw noone ñu ni ko dund bi mooy 600 000. Mu ni waaw, waaye dafa ni ko woon na jënd ñaari wala boog ñeenti xar yoo xam ni 100 000 francs la koy jëndee benn bu nekk. Donc mu ni kon 400 000 yi kon jëndee na ko xar. Wax ni tamit également dafa ñàkk lu toll ci 400 000 francs ci benn portefeuille boo xam dafa réer foofu ca Beau Maraîcher. Moom waa ji mooy wax ba léegi, muy M Fall. Waaye nag nee na li des ci xaalis bi, nee na daal dafa mel ni ay yitte boppam la ci faj, loolu daal la ci wax. Lii mu wax nag convaincre wul ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy nijaay ja mer na ba futt, am mbetteel, daal di am daal li nga xam ne moom mooy déception ci jarbaatam. Ki nga xam ne moom mooy M Fall daal dinañ koy defeere ca parquet. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum càcc goo xam ni daal da koo def, waaye nag defu ko ci li nga xam ne moom mooy lu dal, ndax daf koo def waaye dafa forcé. Mi ngi mel ni dafa dajji néegu nijaay ji, mu ca dafa dajji tamit li nga xam ne moom mooy valise bi, cadenas bi la toj. Ci noonee sax la daal di gis xaalis bi. Mu gisee xaalis bi nag, daf ko jël rek def ko ci poosam, mel ni dara xewul. Waaye nag xamul ne nijaay ji yàgg-yàgg dina dellu si. Ba tax na nag bi mu dellu see moom it daal di rek def li mu war a def, ndax mënoon na faa nekk di xëccoo wala muy coow, waaye deful loolu, dafa rek jubali ci ñi nga xam ne ñoom ñooñu boole yilif, muy waa yoon, nga xam ni daal ku jaaxle ci ñoom nga jëm, te ñuy liggéey liggéey bu am solo. Ku ne xam na ni ñi ngi liggéey liggéey bu am solo, loolu kenn waxatu ko. Loolee sax tax ba ñoom alkaati yi liggéey ci nag ñoom it comme nañ ko daan defee rek. Biñ defee loolu nag la ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy jarbaat bi M Fall. M Fall nag ca njëlbeen nekkoon na fa di dof dof loo ko créé, waaye nag finalement dafa mujjee nangu. Mbokk yi, ci noonee lañ ko teg loxo, defeere nañ ko, te yaakaar naa dina wuyu ci li nga xam ni moom lañ koy toppee. Beneen mbir mu doy waar muy rek benn cliente boo xam ne daal dafa woo benn oto, mooy yi nga xam ne da ngay jël application bi, du ma tudd tur bi, daal di ci def commande. Ci noonee la def mbir mi, waaye nag muy rek lu doy waar. VTC yi daal en tout cas fi ne nii gën nañ leen duut baaraam, muy voiture de transport en commun, ndax benn mbir la boo xam ne daal bu doy waar la, te actuellement Sénégal gi yëpp moom la ñu waxtaanee, muy benn cliente boo xam ne dafa jël téléphone am, xool benn service de transport, mu daal di jël application bi def commande. Ci noonee mbir mi dafa dem ba jéggi dayoo, ndax chauffeur bi dafa ñëw gaare, moom mu yéeg. Bi mu yéegee ni ko maa ngi jëm bërëb sàngam, yaa ngi jëm bërëb sàngam, ñuy juboo ci kàddu yeeg lépp. Bi mu yéegee nag di dawal, di dem, di dem, di dem, di dem, femme bi jékki-jékki gis ni kii Dafa soppi yoon wi, fi mu jëm bokkul ak fi ma jëm. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci xew, mbokk yi, mooy femme bi dani na wàcc, na ko bàyyi mu wàcc daal, en tout cas may moom wàcc, chauffeur, fi ma jëm du fii, ndax mi ngi wàcc yoon wi te li muy en tout cas lii xëy neexul. Waaye nag conducteur bi daa changé brusquement itinéraire, faalew ko sax. Moom mu jaaxle, xale bu jigéen bi moom it jaaxle, daa di ni du dem, ni waa ji na ko may xuloo bi, na ko may yooyu. Waaye situation yi dafa mujjee ëppi loxo, ndax chauffeur bi dafa mujjee rek wane beneen xar kanam, muy rek fitna goo xam daal foo ko natt weesu na ko, ndax dafa songu client bi, tëj vitre yi, tëj buntu bi, fekk ko ci biir daal, dóor ko ci kanam gi ay dóor yu metti. Ba vidéo yi yéen a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi di wane benn xale bu jigéen boo xam daal mi ngi tiit ba jaaxle. Waaye nag kanam gi soo xoolee mi ngi am ay dog-dog yu doy waar ak ay marqué marqué ak ay neewi neew yu metti. Bu ñu sukkandikoo nag ci témoignage bi nga xam ni moom la waa ji def, mooy rek moom weddiwul li nga xam ne moom lañ koy toppee. Waaye nag li nga xam ne moom la soxna si wax moom mooy rek ki nga xam ne moom mooy waa ji dafa doon jéem a jël ay effet personnel am, muy rek lu mel ni saagam, muy sac à main ak waaye téléphone portable. Nee na nag su yuuxul woon du am ndimbal, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy agent des forces de l'ordre, ñoom nga xam ne ñoo nekkoon ca bërëb ba soriwuñu woon ci, ñoom ñoo dégg yuuxu yi, daal di intervenir rapidement. Réaction yi nag daal di nay tax ñu teg woloxoon ak waajoojee nag. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum fitna gi nga xam teg na ko ci femme bi. Waaye nag laata ñoom takk der yi di ko jàpp, dañoo am ay pëccëxoo yu metti, waaja ak ñoom ñuy xëccoo ba ñu mujj koo jàpp. Teg nañ ko loxo nag waa ji, waaye nag amoon nañ jafe-jafe lool ngir teg ko loxo. Muy waajoo xam daal mën nañoo jàpp ni rek da doon rek xokkatal soxna si ngir sàcc alalam. Ba tax na nag ñu bëri nag di laaj sax naka la nit di muccee, parce que toog sa kër def sa commande sa téléphone, ñu gaare sa buntu kër ba noppi di la bëgg a faagaagal. Loolu yaakaar naa ne bu yàggee kenn dootul jëlati yenn xeetu service de transport yi, ndax sa téléphone rek daanaka ngay jël cliquer, soo xoolee itinéraire bi, après ñu wax la tarif bi nga fay. Waaye nag bii nag, mbokk yi, dafa doy waar, ndax ki nga xam ne mooy victime bi am na ci ay gaañu gaañu yu metti, ba tax na nag ñu ubbi ab l'enquête ngir mën a rek indi ay leeral ci mbir yi, ndax fi mu ne nii déglu nañ leen ñoom ñaar ñëpp. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waa ji, ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, daal nañ koy rek ubbil ab dossier daal moom ci boppam, ngir mën a xool naka la def ba bokk ci li nga xam ne mooy plateforme bi. Waaye tamit ndax mosu koo def yeneen i jigéen ak ñaata plainte ñoo ko fay xaar. Mbokk yi, ñu gis ni rek jamono yi ñu weesu mbir moomee daal dinay wulee ñaay, mooy ñi nga xam ne rek dañuy yor yenn ci service de transport yi nga xam ne da ngay rek bës application, te lu ëpp ci ñoom ñu gis ni rek da ngay gis ni ay musiba rek la ñuy jur. Mbir mi nag daal dinay relancer li nga xam ni moom mooy di jëm ci wàllum kaaraange ci ñi nga xam ni jëfandikoo katu VTC yi la, di sujet boo xam nag bu sensible la ci mois bi ñu weesu fii ci Sénégal, di wax ni rek bëri na yu ni mel yoo xam ne signalé nañ ko. Moo tax waa ji biñ ko tegee loxo rek dañoo mujjee ni dañuy ubbi ab enquête ngir mën a rek xam dayo bi fi mu toll, ndax lii yaakaar naa ne bu ñu ko tëjee rek bàyyi noonu ci benn fee boobu dafay yomb, ndax waa ji dañoo nemmeeku ni rek def na ay ñaawteefi ñaawteef, ni lii du njëlbeen, du li nga xam ne moom mooy guléet. Muy rek mbir mu doy waar. Waaye loo ci mënti dégg, ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, ñoom soriwuñu woon ci bërëb ba, ni ndaw si daal Yàlla moo ko dimbali, ndax ñoom seeni patrouille daanaka guddi gi lay doon, xaaju guddi. Ci noonee sax la ñu dégg ay yuuxu, ñoom alkaati yi daw song oto ba. Ba ñu songee oto bi nag, dañoo fekk waa ji di toroxal soxna si ba nangoo ba nar a nangu sax li nga xam ne moom mooy téléphone portable am ak saagam. Waaye nag Yàlla def ci sutura, def ci ndox mu sedd ba bakkan rotul. Waaye nag xale bu jigéen bi, boo xoolee kanam gi xam ni gaañu ne, te gaañu gaañu yi metti na lool. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers, ñu amaloon ko ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te deew ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ba ëllëg ci beneen numéro, jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.